Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, dellusi nañu waat nañ tey ci suñu émission internationale à domicile. Comme ni ma ko daan waxee, émission bi li ko tax a jóg, képp koo xamante ne nii jaar nga équipe nationale wala yaa ngi équipe nationale actuellement, équipe bu Actu Hand dafay ñëw ba sa kër waxtaan ak yow. Tey nag ñu amoon gan bu mag, gan bu rëy, koo xamante ne kenn du ko présenté fii Sénégal ci côté handball, muy wuyoo ci turu Ndeye Soxna Camara Sène. Ndeye Soxna, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bon, si man maa ngi lay fay, fay naa la, maa ngi nuyu waa Actu Hand yëpp, maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Bon, man nag maa ngi tudd Ndeye Soxna, ñu gën maa xamee ci Ndeye Soxna Camara Sène. Ma débuté Tivaouane, nekk xale.
Ndeye Soxna, ñu bëggoon xam sa poste ci handball bi.
Waa, sama poste, comme ni ko nit ñi gisee rek, man gardien de but laa.
D'accord, ñu bëggoon xam fan ak fan foo njëkkee ci handball ak fan ak fan nga jaar.
Waaw, si man question boobu noonu soo ma ko posé, damay sawar ci tontu la, ndax yaakaar naa ni maa ngi commencé fi nga xam ne si nii moom laa dëkk, muy Tivaouane, yaroo Tivaouane, màggee Tivaouane, commencé fa di handball. Maa ngi fa génn en 2016, ñëw daal di may joué fii di soobu Guédiawaye.
Léegi sa parcours en tant que handball ci côté club yi ak sa parcours tamit au niveau national, international.
Bon, sama parcours nag, yaakaar naa ni ku ko déggul tamit, ku ko xamul tamit dégg nga ko. Maa ngi commencé Tivaouane, nekkoon fa. Nee nañ peccum lii su neexee ndaje moo téye ca mbagg ya. Tivaouane daan newoon ñu may ma doole, sama dëkk épaulé ma ba ñëpp xam ma. Te tey gi ni tey su ma nit ñi xamee partout dans le monde, c'est grâce à ñoom. Ma commencé foofu, ñu jàppale ma, ma commencé foofu noonu daal fay jouer. Après ci laa génn daal ni pourquoi pas Ndeye Soxna warul génn tenter chance am. Ci laa ñëw Guédiawaye, ñafe foofu noonu sama life pour lu ma Yàlla may ma bokk ñi nga xam ne si nii war naa ko bokk ak ñoom. Après ci lañ ma waat université gisee, ma dem fa. Waaw, noonu daal la demee.
Lan ak lan nga jël fii Sénégal?
Bon, Sénégal nag doon naa fi championnat, lépp lu ma fi war a jël rek, lépp loo xamante ni si nii am na fi muy championnat wala coupe du Sénégal, yaakaar naa ne jël naa ko. Jël naa fi trois fois meilleur gardien.
Léegi comme ni nga ko waxee, Tivaouane nga dooree. Ñuy rappelé wu 2017 yaa ngi woon Tivaouane, jël fa, qualifié fa ñaari yoon final ci même année bi. Yàlla def nga gagné benn bi, perte benn bi, année bi si topp nga jóge fa. Loolu tey nan la lan la la def, génn bi nga fa génn noonu?
Waaw, génn bi ma fa génn nekkul ne dama bëgg a génn rek génn.
bi nga fa génn
Comme li ma wax sànq rek, ma leen nuyuwaat au passage waa Tivaouane. Sànq nee naa tey jii nii nu ma mel ñoom la, mais da ciy baax boo tollee fenn fii nii da ngay génn xool.
Fenn fii nii da ngay génn xool.
Da ngay il faut nga génn xool waa Tivaouane. Nee naa la nekkoon naa ñoom ci nekkin bu rafet et vraiment ñu xam man maay kan tamit, xam nan la ñuy waxee ak man. Mais du caaginu dama fa génn, dama fa bëgg a génn rek. Ay équipe dañ ma soxla, contacter ma, proposé ma loo xamante ni si nii kat sant naa ci sama bopp aussi tamit war naa ci dimbali ñi nga xam ne si nii mooy loolu. Après ci laa fa génnee.
D'accord, léegi est-ce que mën nañ xaar tey benn jour nga delluwaat Tivaouane, comme foofu nga lépp foofu la démarré?
Waa, ça dépend rek si man, ça dépend rek. Tey jii nii su ma waa Tivaouane woowaatee, mu fekk ni pare naa pour dellu, damay dellu parce que foofu laa dëkk.
Léegi ñuy xool Soxo sa jaar-jaar, bu ñu xoolee tey 4 ans ci ginnaaw wala 5 ans ci ginnaaw, équipe bu la boo dem rek da ngay day qualifié final. Ñu bëggoon xam tey secret Ndeye Soxna lan la.
Si man secret Ndeye Soxna nekkul lu dul entraîner, am tamit ak ñaanu waajur, parce que yaakaar naa ni boo nekkee ci kër, nga ne ci kër, sa yaay may la loxo, sa papa may la loxo, sa ay mbokk tamit may la loxo, yaakaar naa ne loolu soo leen bàyyee ginnaaw rek, soo génnee loolu rek war na tax nga ñafe sa life bañ tamit xam tamit aussi ci famille bi nga bokk. Ndax man dama bokk ci famille boo xamante ni si nii tey fu ma taxaw wax dañ ma war a déglu, parce que su nee Ndeye Soxna Ñu ni Mansour Mbaye ma jaaga mooy tontoom, Xame ma jaaga mooy tantaam, Ajaratu Kombay seen tamit di tantaam. Kon kooku yaakaar naa ne su génnee yooyu yëpp tamit su ko xalaatee aussi tamit sa yaay ñu ni kii Aji bu sa mbay, sam papa ñu ni Cheikh Tidiane Sène, kooku sam papa ñu gën koo xam. Ndax yaakaar naa ne dama gudd ci famille koo xamante ni si nii su ma sportul ñaar ma koy laaj. Ma nekk tamit ci équipe boo xamante ne si man 4 ans nekkul ni Ndeye Soxna moom moo tax ñuy finaalu, lépp rek am encadrement bu baax la. Aussi tamit sama ay joueuses et déggal man nangoo entraînement, fu ma leen woon ni leen taxaw leen fii, dañuy taxaw foofu, loolu kese la.
Léegi ñu gis ni côté jigéen, surtout góol yi, gardien yi, sa génération, yow yaa ci ëpp sélection équipe nationale. Loolu naka nga koy dundee ak sa famille?
Waaw, si man loolu ni ma koy dundee nekk na loo xamante ne si nii damay neex torop, parce que soo génnee soo koy préparé sa ay famille, ku yëg ni yaa ngi waajal leen dañ lay woo di la encouragé. Soo génnee sa koñ tamit mooy loolu, yow la ñuy tiitaroo, ñu koy dundee nu neex loo xamante ne si nii doo sax comprendre. Nekkul ni 4 ans yi nii Ndeye Soxna bu sélection amee moom la ñuy woo et tout comme moo fi dàq góol. Déedéet, dàq ma fi góol de, peut-être sama sens rek moo si nekk, mais du càgginu fii man maa fi dàq góol yooyu noonu, non non, sama sens moo si nekk.
D'accord, léegi am na lu mu changé ci yow lu bëri wala?
Waaw, changé na si man. Su ma toogee ci ay mbooloo xam man maay kan, même bu dul lool sax, su ma daan toogoo samay am morom dinaa xam man maay kan. Comme sànq ni ma ko waxee, du tee ñi ma daan àndal maa ngi ànd ak ñoom ba tey, samay xarit yi ma daan àndal ba dara doon woon dara maa ngi ànd ak ñoom ba tey. Mais jamono ji ma toll faaw ma ànd ak ñi nga xam si nii ñun ñoo bokk lu ñuy def.
Léegi tey gis nañ ni Sénégal dafa am problème. Muy ko ni gardien boo xamante ne ni am na expérience wala taxaw na carrément dañoo manqué. Boo leen doon compter tey du mat 5 wala boo compter 5 ci nga yem. Pour yow loolu lan moo ko indi, gardien yi bëreetuñu léegi?
Si moom gardien lu tax bariwul nag, parce que fii da ngay am benn Ndeye Soxna mu pare pour nekk gardien, bëgg ko trop, mais peut-être ku ko jàppale la dul am ba tax kooku du sawar. Parce que fii man mën ma concevoir su ne championnat bi ubbi na ñuy contacter Ajara wala Ndeye Soxna wala Fama wala Awa Diop. Non non, xale yi suñu rakk yi ñun ñoo leen war a may chance ba ñoom tamit li ñuy nekk di def ñaa ci sawar daal, loolu rek la mais.
Léegi xale yu ndaw yi nga xamante ne peut-être comme ni nga ko waxee jóg nañ pour bëgg a nekk gardien di raam ndànk-ndànk, bu ñu bëggee dañu bëgg a mel comme yow, jaar fi nga jaar, ñooñu ban conseil nga leen di jox tey?
Si man moom ku bëgg a jaar fi ma jaar dangay nangoo def li ma def, parce que man yaakaar naa ni joué naa ci biir terrain, sama coach woo ma ba ma ñëw mu daa may dóor. Xale yi tey yaakaar naa ni loolu noonu soo leen pare woon pour def loo leen ko kenn du ko def. Damay yeewu naa heure bu ne di dem entraînement. Aussi tamit am tamit ñaanu waajur ci la bokk, ndax yaakaar naa ne nit suy def dara te amu ci ñaanu waajur du dem fenn. Si ma man su ma pare su may préparé pour di dem compétition, da nga yaakaar ni kii nii seen kër dafa am lu fa xew, loolu rek pare xam man maay kan, loolu la. Mais xale yi dama leen conseiller ñu fonkaat seen entraîneur, xam ñoom ñooy kan. Aussi tamit li ñuy nekk yoonu ndaw moom boo ko nekkee di nga dégg lu ne, man dégg naa lu ne, mais da ngay gumba te tox lu yaakaar naa ne li nga bëgg Yàlla mën na la cee jàppale.
D'accord. Léegi Soxu, bi nga dalee handball ba tey mi ngi commencé yàgg. Lan nga ci dund li nga xamante ne ni neex na la trop trop trop?
Waaw, li ma ci dund loo xamante ne si nii neex na ma trop mooy année bi may yóbbu sama dëkk muy Tivaouane. Année boobu noonu ma leen yóbboo ñaari final, Yàlla dogal ñu jël benn, ñu gañe ñu benn. Loolu nekk na loo xamante ne si nii neex na ma trop, ndax fii kuy def dara ñaan nga Yàlla jël dara sa dëkk, nga xam ne kat lii nii année bi ñu koy gañe kat yow yaa ngi ci woon.
D'accord, ñàkkul aussi nga dund loo xamante ne nii mës na la métti te doo ko fàtte.
Waaw, li ma métti tamit foofu la encore, ndax sama première année bi ma leen yóbbu final tamit ñu nag saltige bu Tëngéej, Yàlla dogal saltige am ndam suñu kaw. Loolu tamit métti woon na ma trop, ndax yaakaar naa ne préparé woon nañ ko comme ni ñu ko war a préparé. Année boobu noonu ci laa gën a toll ci sama digg, Ñëpp xam ma. Jour boobu noonu dama ne woon sama coach dama yëkkati coupe bi teg ko sa loxo, mais jaam su bëggee tamit Yàlla moom mooy dogal.
D'accord, léegi naka ngay jàngatee handball léegi nii actuellement?
Handball léegi Sénégal moom Simon Ndiaye, yaakaar naa ni ñun liñ bëgg mu mel ko melul noonu, mais tamit yaakaar naa ni yaakamti daal war ci mën am. Mais handball léegi au niveau du Sénégal nekk na loo xamante ne si nii ñun rafetluñ ko, parce que am na tardement, am na manque de moyens yoo xamante ne si nii war fi woon a am, mais lépp rek c'est nous dans nous. Yaakaar naa bu nangoo xale yi may mag ñi may loxo xale ñu ñëw, yaakaar naa ni lii lépp dina fi jóge. Mais handball Sénégal actuellement nii moom mooy loolu.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag, di jul ci yonent bi, ndax lii Yàlla rek la neex. Suñu sama jarbaat bi tey mu dem ba nekk international, Yàlla rek la neex, ndax ñun lu ñu am gëm Yàlla wóolu ko moo ñu ko gënal, te ci loolu nañ ko tàngat. Mu am ndey ju baax di Aji Buso, ma bokk ak moom ndey ak baay, am baay bu baax di Cheikh Sène di sama frère. Ndey soxna mii nag, elle mérite tout. Waxuma sax ay football wala dara, mais dafa mérité sax pour doon bokk ci milliardaire u maanaam Seydina Mohamed yi, ndax xale bu amee yar, am teggin, déggal ay waajuram, ba pare tegu fi ñu ko war a teg muy ci yoonu siraatal mustaqiima, ba pare gëm li muy def, Yàlla mën na koo dimbali. Man nag wax dëggante Yàlla nijaayam laa, mais sama jarbaat boo xam ne nag am na ay yu may faral di def nag de temps en temps, ndax heure mu tukkee dem ñëw sama blouson yëpp lay jël. Waaw, bi muy soog a débuté, damay ñaan nag Yàlla blouson yooyu yëpp mu doon paasu Màkka, te xam naa ni bu soobee Yàlla ak yonent bi loolu dina am. Dama leen di xamal daal mbokkam yëpp gërëm nañ ko. Li ñu koy ñaan daal mooy Yàlla na ko Yàlla lafal cat ba mu yeggale ak sagoom. Ñun suñu fierté la, ñun famille ndeyam ak famille baayam yëpp, nday soxna mii suñu fierté la, ndax nekk ci Sénégal marqué sa empreinte yombul, te moom li muy doon doon xale fexe na ba marqué empreinte am. Kon Yàlla na ko jik moom daal, bàyyi nañ kook Yàlla, bàyyi kook Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan waajuram gën koo ñaanal, te bu soobee Yàlla bu fekkee ñaan rekee tax doom noppalu wala doom am jàmm, moom dina am jàmm, ndax li olof naan ndey ju baax moo noppal doomam, ndeyam noppal na ko. Kon ndey soxna ca kaw ca kanam. Wax dëggante Yàlla sama xol sedd na guy ci moom, guy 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 guy, wallahi wal azim. Merci ma nièce.
Soxna li ma la mën a wax ci moom daal mooy nit nu mu mel ay bokkam la koy nuru, ndax ndey soxna famille bi mu judd, Anta Yoro Gueye moo jur yaayam Aji bu so mbay, ñun ñoo ko yóbbu woon mu dem ci kër papaam ba léegi jugu fa. Papaam Seex seen déggéen ma jóobay maamam ca Tiwaawan. Ndey soxna Tiwaawan maamam mu xaddamu Alaaji Maalik rek la daan waxal di def ak ñoom. Kon tey jii war na faa am lu rëy loo xam ne ca Tiwaawan lu ñëpp di teg seen bët. Muy xale bu baax nag, xale bu teral ay ndeyam, bu fonk ay ndeyam, bu bëgg ndeyam. Ndeyam nag dafa am kilifa, ndax ba yaam génnee àddina di ajaratu Anta Yoro Gueye ak papaam Alaaji Mor ma jaaga, dafa am Mansour Mbay ma jaaga mii mu bokk ak yaam ndey ak baay, muy kilifaam. Fii la ñu defee tey ji émission bi, mu encadré yaayam, encadré ñu ñun famille bi yépp. Ndey soxna mii nag ñu koy ñaanal Yàlla fa mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale, ndax xale moom bu bëggee ay waajuram rek day dem, ndax compte yépp mooy parent, surtout yaay. Yonent bi boo waxee mu ne yaay premier, mu ne yaay deuxième, mu ne yaay troisième, mu yaay, mais moom da cee boole tamit respecté papaam. Loolu tax day barkeel, day am wërsëg ci yaayam, am barke ci papaam. Yàlla na ko Yàlla suturaal fu mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Tubaarkàlla macha Allah, day dem kenn du ko téye, day dem seen kenn du ko téye. Yàlla na ko Yàlla jàppale te musal ko ci catakum ndog ak seytaane, yeggale ko fa mu war a yeggal, ndax lii muy génn nag di ci fortaatu mi yaa mi ngi koy sentir bu baax ak papaam.
Ndeye Soxna, sa mot de la fin lan lay doon?
Waaw, sama mot de la fin si man maa ngi remercier waa Actu Hann yëpp, ndax yaakaar naa ni déplacement instant bi ni yombul, parce que gis nañ Sénégal temps yi corona bi et tout, ngeen déplacé wu ñëw seet sama fii nii.
Nekk na loo xamante ne si nii neex na ma trop. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla nag seen lii Yàlla may ci leen loo xamante ne sun na seen njort. May gërëm tamit aussi sama tonton, moom mi nga xam ne si ni su ko neexoon lii danaan kat instant bii nii mooy loolu, temps amul, mais ku yàq ci temps am tuuti rek kooku yaakaar naa ne dafa am sa jot. Ak sama tante mi nga xam ne si ni dafa tëj këram pour ñëw tey toog. May gërëm daal sama membre famille ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp koo xamante ne si nii am na wàll si man daal, maa leen di gërëm yéen ñëpp, bàyyuma kenn.